Tàccu leen lii, fekke leen lii, lay la la laa. Xamaguma dara, dafaguma dara, damay soog a door, xamaguma dara. Eh, tàccu leen lii, fekke leen lii, lay la la laa. Xamaguma dara, dafaguma dara, dama sama baay. Tàccu leen lii, tàccu leen lii.
Salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur internet ñuy suivre sur la Gap TV, amaan mbégte ak contentement ñëw tey fii ci 100% show. Nu ma leen ko waxee woon rek, 100% show New Look, dama ci ànd ak samay invité, mais des fois nag dama ciy ànd ak, dama ciy pelloog ak sama rak ku sës sama rëkk te duma rëkk. Mais avant boobu maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan, suñu mbokku internet yeeg ak ñëpp ñu ñuy suivre sur la Gap TV. Amaat mbégte ak contentement ñëw teew tey ak sama rak. Tey 100% show bu ala doome la ñu war a def na 100% show léegi deux personnes la. Tey sama rakk ji dama fa sës sama rëkk te duma rëkk. Marie, nuyu naa la.
Sista Amsa, fay naa la, sama xarit, sama soppe ki nga xam ne nee naa la dama ko bëgg, et puis sama mag. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, et puis di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di jaajëfal mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan, mbokku téléspectateur de la télévision Gap TV International. Nee naa la télé bi nga xam ne mag ñi dañ koo bëgg, xale yi bëgg ko, ñëpp a ngi may envoyé message: Marie foo féetee, Marie foo féetee? Waaye nee naa la à partir de tey man Marie maa ngi biir Gap TV International.
Kon boog Marie is back la ñu wax. Mais avant boobu damay doxantu tuuti, gërëm kilifa diine, kilifa aada, di ñaan Yàlla mbas mi gaaw dugg suñu réew mi, Yàlla na fi gaaw génn. Marie, looy wax ci mbas mi?
Di ñaan Yàlla mbas mi gaaw génn fi ak képp koo xam ne dalaa dal, Yàlla suñu borom bi suturaal la may.
Mais baa xam nga ni mi ngi wàññeeku nànk-nànk.
Mu ngi wàññeeku, Yàlla na suñu borom bi dogal ñu am zéro cas ci barke borom Touba Mbàkke.
Allahumma amiin. Allahumma amin. Mais nag damay ñaan benn clip. Marie, tey ban clip nga bëgg?
Clip boo tànn, Amsa.
Mais est-ce que duñ dem Parcelles Ibro Naajo?
Demal bu la neexee.
Sama caméraman may ma Ibro Naajo, ñu xaw a yëngal yaram bi, ndax Marie tey gis naa ko mu sedd. Sista Marie, da nga war a yëngu na 100% show moom. Lim comme ni ma ko waxee woon, dañuy dàkk stress, dugal ci bànneex seen xol, ngeen di kontaan fi ngeen toog di ko enjoy. Kon nañ dem Ibro Naajo.
Non, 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 mbëggeel yow man dama la xam nga ni dama la love. Yow kaay wuyu ma, jege ma, yow sama reeni xol, dama la love. Yow mi nga xam ni yàgg nanu lool dara ba Fon ma.
Digal. Yow ñëwal.
Dama la
Loo ko deful deful ci yow la.
Jigéen dangay soo Neex Teg ci jom.
Fon ko. E raay ko. Loo ko deful deful ci yow la.
Jigéen dangay soo Neex Teg ci jom.
Ñëwal. Yow dikkal. Loo ko deful deful ci yow la.
Su may sinap saata Ba di la Di gën di jantal.
Dikkal. Lal bi yaatu na. Maa siiri booy, yow kaa ñu bëggee. Wuy wuy wuy.
Wuyaay samba.
Wuy yaa.
Ay waay samba.
Wuy yaa.
Wuyaay samba.
Wuy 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 yaa.
Ay waay samba. Wuyaay samba.
Ay leen yegg si leen.
Ay waay samba.
Daw si leen waay.
Wuyaay samba.
Ibro Naajo.
Ay waay samba.
Moo ko yëngal.
Si ay waay.
Fon ko.
Fon ma.
Raay ko.
Dama la
Loo ko deful deful ci yow la.
Jigéen dangay soo Neex Teg ci jom.
Leer na. Moo ak ay dëgg. Loo ko deful deful ci yow la.
Moo waral su may sinap saata nga di ma may gën di jantal.
Dikkal. Lal bi yaatu na. Maa siiri booy, yow kaa ñu bëggee.
Sista Marie, yaakaar naa ne kontaan nga ci Ibro Naajo bi, mais dama koy may nag waa Parcelles ñëpp. Duma bàyyi mukk sama xarit yu fa nekk, ñoom Fatima, ñoom Amina, duma leen fàtte mukk. Duma fàtte mukk nag madame Ndiaye Thior, maa ngi koy fàtte, maa duma ko fàtte, Ndey Binta duma fàtte, Ndey Xadi duma fàtte, Nabu, maa ngi ziar ñëpp ak Awa Wilana. Nabu, koy may ci Ibro Naajo bi?
Waaw, maa ngi koy may képp koo xam ne yaa ngi toog di ñuy seetaan, waaye tamit di koy may bu baax a baax Yacine Ndour, sama jigéen ju mën góor googu, di koy jaajëfal bu baax a baax. Di koy may aussi tamit Baylaaloo, ñoom Gomaloo, yéen ñëpp maa ngi leen koy may. Waaye tamit di koy may ku sori si man, ku ma sës rek, muy Babaloo mu sëñ Cheikh Ndigal Fall depuis Bordeaux, maa ngi ko koy may moom, di koy jaajëfal. Koo koy Babaloo mu sëñ Cheikh Ndigal Fall, di koy may, et puis toute la famille Saween maa ngi leen koy may, ñoom Mama Fëri, ñoom Tane Ndiaye, ñëpp maa ngi leen koy may.
Mais nag suñu jógee foofu nag, Marie, foo jëm?
Waaw, bu ñu jógee foofu damay daal di dem tamit jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu bëggal seen bopp. Ndax nee naa la bu dul woon ak ñoom Ñoo ngi si en direct Facebook, maa ngi leen di jaajëfal ñoom bu baax a baax.
Baa xam nga ni ñu ngi ci direct bi. Gars yi, abonné leen, ngeen partagé.
Waaw, ndaxte nee naa la bu dul woon ak ñoom duñu taxaw fii.
Duñu taxaw.
Dañoo commencé ñu daal di ñuy bëggal seen bopp.
Dëgg la.
Waaye tamit di waxtaan na sponsor yi gaaw daal di ñëw.
Waaw, am na solo nag, am na solo nag. Saako bu deful dara du taxaw, Marie.
Du taxaw, du taxaw. Nañ gaaw daal di ñëw. Nee naa la borom salon de coiffure ñi jaay cheveux, yéen a xam si lépp loo leen di yëngu. Maa ngi leen di woo ngeen daal di ñëw fii si 100% show am sista am
Ñu yor boutique yi sax, ñu yor boutique yi sax nañ ñëw. Boutique de couture yi, ñu yor boutique yoo xam ne day jaay ay marchandises, boutique yoo xam ne day jaay ay tissus. Am na ku ma ko diggoon nag, mais ba tey gisuma ko. Moustapha, yow laay waxal, mais ba tey gisuguma la. Yaa ma ko diggoon te dig bor la, ñàkk koo def war la, ah Marie.
Ñàkk koo def dige bor la moom, na la ko daal di defal boog wala mu ñëw woo la gaaw ne la.
Digoon nañu nag ay sañ say baax nag, baax xam nga loolu.
Waaw, man maa ngi jaajëfal ki nga xam ne mooy Baye Mor, ki nga xam ne tey moom solo tey yére Yaay Fall bii nii. Xam naa bu émission bi di Dinaa daal di joxe numéro de téléphone am, mu nekk fii ni centre commercial.
Ah Marie, yaa ngi trahir mafia bi de. Mais yaa ngi trahir mafia bi de. Bu defee di du ma defaral li man tamit.
Dinaa ko wax incha Mu daal di ma koy solal moom Baye Mor, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, nekk xale bu am jom, xale bu ama am jom, xale bu bëgg lu muy def.
Ma mën di solo Yaay Fall tuuti tamit.
Maa ngi koy jaajëfal moom Baye Mor.
Mais Asulo moom envoyé nii message, nee na mi ngi ñuy bëgg bu baax ci Facebook bi. Maa ngi ñaan suñu mbokk internet yi ngeen partagé.
Loo ndaam si jox ba faalo si ko jagay
Coom ki de dama ko baatare.
Luy ni dañoo baax am jom.
Waaw, loolu de am na moom, mais suñu jógee foofu damay doxantu nànk nag ci doomu Njuga Jeng jooju nag. Lu mu woy am na solo de, Marie.
Waaw, lu mu woy am na solo, muy doomu Njuga Jeng, di koy ñaanal yan na xale yi daal moom.
Est-ce que duma wax sama caméraman ñu dem doxantu fa?
Waaw, bu ko neexee tamit, Jibi Saliou caméraman bu ñaawul bi.
Parce que nag Lu mu wax dafa am solo de, nee na alalu ku sàggan ku farloo koy mujjee.
ku farloo koy
Góor ñi, suñu mbokku góor ñi, Marie, waxal ak ñoom ñu bàyyi ci xel. Alalu ku sàggan rek. Cuum.
Alalu ko sàggan, ku farloo koy moom.
Ku farloo koy mujj. Sama caméraman laay wax ñu doxantu nag.
Da ngay nekk en direct, ñi lay woo bëgg laa xamal ne yow ñoo ngi lay gis en direct.
Waaw, loolu la de. Gars yi dañoo bëgg Gap TV na bëgg 100% show. Maa ngi nii sama téléphone mode avion laa ko mujjee def nag, appel yu dul jeex, mais kontaan naa na ku la bëgg rek la sonal.
Dañ lay gis en direct, ñiy leerlu ba xam ndax yow yaa taxaw wala déet. Bàyyi leen woon tey damaa jàpp.
Mais ku la bëgg rek la sonal nag, ku la bëgg rek la sonal.
Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom ca laa Jàllo moom may woo. Koo koy taawu mama Fari Saw ak taawu Modou Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, mu nekk sama xarit, sama meilleur ami, ki nga xam ne daf ma bëggal boppam.
Nuyu naa ko, nuyu naa ko bu baax.
Je t'aime trop. Ma Calla Diallo.
Ah, loolu sedd na xol. Loolu sedd na xool, mais nag suñu demee ci doomu Njuga Jeng ji, Momo Dieng, alal ku sàggan. Marie, maa ngi lay tukk ci alal ku sàggan boobu, demoo ci dara. Moom dama bëgg nga wax ak xale góor ñi, di wax ñun jigéen ñi dañ ñoo war a fonk. Marie, téye ñu tatagal ñu, ñun ay jamaa lañ de.
Ay jamaa.
Te alalu ku sàggan rek, ku farloo koy Ku farloo koy mujjee.
Loolu moom du ma si wax moom, loolu moom. Du ma si xuus xuus, du ma si xuus.
Marie, looy daw?
Déedéet, du ma si xuus yooyu.
Góor gi ci ruq bi ngay daw xanaa.
Non, loolu yooyu moom du ma si xuus moom.
Marie, waxoo ma woon loolu sànq hors antenne de.
Ah, waxuma la loolu waaye bàyyi rek.
Ah, waxoo ma woon loolu de.
Jàll rek sista am.
Mais maa ngi koy may Awa Wilane, di ko may Delphine, di ko may Adama Ñoon Astuloo, du ma la fàtte mu ko wax waxaat bu bëri wax leerali ay wax rek la. Soli, maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Parcelles Assainies. Maa ngi nuyu Rokhaya, di nuyu Astu, di nuyu Aïssatou Ndiaye, du ma ko fàtte mu madame Ndiaye Thior, joyeux anniversaire encore une fois. Di ko may Mami Camara, di ko may ñëpp. Ah, ñu ngi may envoyé message, ñoom Dior, ñoom El Hadj, ah, ñoom Soxna Diop, ñoom lii ko maa ngi koy may sama ami yëpp nag, di ziar ñëpp. Damay dem ci Momo Dieng bi ñëwaat, ñu def alalu ku sàggan, ku
farloo koy moo
Dafa mel ni dafa neex nga may misère loo, dafa mel ni dafa neex nga may jooyloo. Su guddi jotee ba ma sangoo samay rongoy. Ba ma lu jege xama woonu ki ma doon, waaye ba ma lu sore ngay soog a xam man maay gën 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 ni ku faloo
Gannaaw ba ñu jógee ci alalu bu sàggan, yaakaar naa ne kontaan, mais madame Mbaye du ma ko fàtte mukk, du ma ko fàtte. Malaado du ma la fàtte, Fatou France ba ca France du ma ko fàtte, Marta du ma la fàtte mukk, Ramatulaay du ma ko fàtte, mi ngi may envoyé message, sama doom soxna May ñu wéyal.
Maa ngi jaajëfal bu baax a baax aussi Nene Kone, maa ngi koy jaajëfal. Oumy Kone bientôt incha allah dina ma daal di solal bagage yi jógee Turquie muy jaay.
Dinañu solal.
Dinañu solal ñun ñaar bagage yi jógee Turquie, muy jaay bagage yu amul fenn. Moom Oumy Kone maa ngi koy jaajëfal, nekk sama mag, sama xarit. Nee naa la ku mu tegalul suba si mbuur baaxul. Kon boog mu nekk xale bu am bag, waaye tamit xale bu ama am jom, ma koy jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu bu baax a baax Marème Samb. Samb, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax depuis 11 novembre, di lay jox sa wàccuwaay aussi bu baax a baax.
Di nuyu Bijou Lo, mais duma ko fàtte mukk nag, di nuyu Ndey Ndiaye, Ndey Ndiaye Badara, Ndey Ndiaye Teranga comme ni ñu koy waxee, di nuyu Ndey Ndiaye Teranga comme ni ñu koy waxee, di nuyu Bijou, ah, di nuyu sama mbokk yëpp ñu seetaan. Madame Cissé, fàttewu ma la benn yoon, sama groupe. Marie, xam nga man damaa bëri ay groupe, baa xam nga loolu. Am nga groupe retrouvaille. Groupe bi daal su ma ko limee demee groupe nay neex. Ku la bëgg la sonal. Maa ngi nuyu sama belle-sœur tamit Ndey Ndiaye, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit Abi Thiam, du ma ko fàtte, Nanti Yanga, fàttewu ma la benn yoon, sama xarit yoo xam ne de Marie, sama xarit depuis CM2 lañ bokk classe. Dafa yàgg. Di nuyu ñoom Abi Thiam, ñoom Mariam Thiam, ah, bàyyi mu umu, maa ngi koy nuyu bu baax. Anta bi tey fàttewu ma la benn yoon.
Baax rek am solo.
Di nuyu Umu Taal Di nuyu Umu Taal, gis nga ñu la bëgg la sonal. Yoo xam ne ñoo defee, boo defee émission pare ñu dugg wax la am satu del def li si sa am saa nii, si sa am saa nii, loolu rek dafa sedd xol.
Dafa sedd xol.
Loolooy wane ñu ngi lay suivre, loolooy wane ñu ngi bëgg sa avancement.
Waaw.
Marie, loolu dafa neex.
Dafa neex ba tax na noonu lay jaajëfalee Mamadou Diouf borom fippoor yi. Nee naa la nekk xale bu am jom, nekk ci diwaanu Mbour, waaye dem Dakar di daan dooleem, waaye dem Dakar di daan dooleem. Naa la ay 25 ans sax matagul, waaye nee na bu ko neexoon daal di biir gaal gi daal di dem, waaye nee na moom moo ngi toog fi di investir fii nii ak yeneen moroomu jeune am. Kon boog na xale yi daal di xool si ñooñu, si waa groupe fippoor yi, daal di toog fippu toog seen.
Marie, li nga wax dafa am solo nag, mais instant yi fi ñu toll nii yaakaar naa ne xale yi léegi yeewu nañ. Dugg gaal du option, dugg gaal du option, du ma nee sax mooy dernière option, mais du option laay wax. Du option, dama koy wax nag, di ci wax xale yëpp nag, réew mi boo leen fi toogee gëm seen bopp, yaakaar naa dinañ mën a jëriñu. Y a pas de sot métier, Marie. Nit ku nekk si nga da nga ciy bay sa waar, da nga ciy bay sa waar, boo ci bayee sa waar rek gis sa njëriñ.
Bul xeeb benn liggéey.
Mais nag teel a yeewu, teel a xëy, guddee wàcc dafa am solo.
Dafa am solo.
Dëkk yi développé yëpp loola leen développé. Ay wax jëriñu dara, kuy wax weer bu dee bu mu nekk bu mu fayeeku. Kon nag loolu na ci xale yi bàyyi xel, ñuy toog di attaaya ak baraada beeg ñooñu tam war nañ wax ak ñoom de, Marie.
Dañoo war a jug nag fi wuti ji liggéey moo gën, fu ñu leen fekk ñoo ngi toog di attaaya.
Doy na waar de, doy na waar de.
Leen daani seen doole.
Wala nekk ci internet bi di wax nag lu ñor ak lu ñorut.
Lu ñor ak lu ñorut.
Doy na waar de.
Yooyu yëpp wóorut, ku bëgg a teel
Baa xam nga ni léegi internet bi dañoo créé benn site boo xam ne tendance ma leen de, mais 221 221 xaw ma nan ak nan, parce que man yooyu yu ma ko sax suivre, nit yi laay dégg ñu ma am saa wax ci, xam nga lu ñuy wax ci kaa.
Kaa.
Diw def na nii.
Waa, dégg naa ko même.
Léegi jëw yi sax day ñëw ba ci internet bi, xam nga loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax.
Mu jub jamono lañ nekk de, daa mel ni.
War nañ cee bàyyi xel bu baax, di wax ni nañ ci ñëpp bàyyi xel. Gis nga toog di wax lu sa yoon nekkul amul njëriñ.
Dara wóoru ci.
Amul njëriñ.
Amul njëriñ.
Ay wax bàyyi jëf kon du moins. Kon nañ def rek lu am solo. Mais nag damay doxantu nag ba ci Sidi Diop nag, taay nag xale boobu nag moom.
Moo xew, moo
Yee, xale boobu moo xew. Xale boobu laay maye ñu ànd ci kontaan, bégee, xàppi, ah, xol yi di féex.
Xol yi di
Ati sama caméraman, nañ dem Sidi Diop.
Aba wax leen ko benn yoon. Ak bëgg borom daaru ñaari yoon. Jël ke jëf jugal jaayu ñetti yoon. Wali neex na. Su la neexee ñetti yoon. Jël ke jëf. Ay seele bu kii benn yoon. Doomu ndey Marcel Jaañ ñetti yoon. Mu ta bëgg naa la. Doomu ndey Boucher ñetti yoon. Dafa Jóob dëbb benn yoon.
Gannaaw bañ jógee ci Sidi Diop, am mbégte ak contentement di ko may Astou Ba, madame Jong, di ko may di xaar madame Guèye, di wax ni kontaan naa si ñoom, sama ñaari doomu ndey yooyu, ñaari doomu Penda Naari laa leen di woowee. Mari, koo koy may?
Waaw, ñaari doomu Penda Naari nga koy bay, waaye tamit man tamit maa ngi koy may bu baax a baax. Nee naa la waa famille Sawen ñoom dañ maa bëggal seen bopp. Bu may wax si ñoom sama xol dafay tooy, ndaxte nee naa la ñoom niñ ma bëggee dafa mel ni sax Xamatuma sax lan laa koy waa famille Saween, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bu ma toogee ci plateau bi dañ may naan à chaque fois mu nekk plateau dañ may naan xanaa ñoom dong nga xam, waaye nee naa la bëgg giñ ma bëgg moo tax ma am yëg-yëg bu fort a fort si ñoom, ma bëgg moo tax ma am yëg-yëg bu fort a fort si ñoom, muy Mama Fari, ñoom day Anta Sow, ñoom Lamine Sow, Mam Paté Sow depuis kii, Mam Paté Sow depuis Afrique du Sud, ma koy jaajëfal di koy jox wàcc waayam bu baax a baax. Nee naa la yow demoo ba Afrique du Sud di tëdd ak di jóg, wala nga nekk fa di aay defoo ko.
wala nga nekk fa di aay,
Nee naa la yaa ngi dem ba Afrique du Sud di jaajëf ay bokk, waaye tamit bàyyi woo benn yoon say doom ginnaaw. Kon boog Maam Paté Sow, yàlla na la suñu borom bi defal jàmm, taw feex, gudd fan ak wér ak wér la ci barkeb Seydina Mohamed.
Mais maa ngi nuyu Aram fi laa yéen di ko nuyu bu baax, di préparer anniversaire bu grandiose si moom, ndax jëkkëram nag daf maa woo depuis Espagne, La Coruña, ne ma sista Amsa, loo wax ci Aram Fall doyut. Kon Aram Fall yaa moom lii di wax ni kontaan nañ, sa jëkkër kontaan na, sa njëkk bi kontaan na si yow chéri Coco, di la wax ni fi nga jàpp foofu la, ndax jëkkër moom bu la gërëmee rek, bu la gërëmee rek jeex na.
waaw, bu la gërëmee rek
Sa njëkk yi gërëm nañ la, sa goro gërëm na la, sa njëkk gërëm na la, sa jëkkër tamit gërëm na la. Woo ma depuis La Coruña, Espagne, ne ma am saa, ma ne ko mu ne ma loo wax ci Aram Fall doyut.
Loolu rek tiitar la.
Rek Looy wax ci Aram Fall?
tiitar la. Waaw, Aram Fall ma naan fi nga jàpp bul ko bàyyi. Comme Depuis Yoff, Aram Fall fi nga jàpp bul ko bàyyi, Aram Fall borom Yoff laayeen.
depuis Yoff.
Kon boog yàlla na la sunu borom bi bàyyi ak sa Malick Samb La Coroña, yàlla na la yàlla bàyyi ak sa borom kër ci barke borom Touba Mbacke, nga am sa njaboot yu barke la barke, te gëm naa ne di nga ko si am sax, comme te sa jëkkër moo la gërëm.
Chéri Malick Samb La Coroña.
Yàlla na la sunu borom bi defal jàmm yow.
Xale baa ngi noonu, ndamal jëkkër la am.
Ndamal jëkkër la am.
Mais maa ngi nuyu Nabu bu baax nag. Nabu bu baax mi ngi may encouragé tout le temps su ma defee émission mu suivre ko, capturer ko, partager ko, ndax partager rek lañu am ñoo xam ne ñoo ñuy sagal, di ñu partager, di ñu wax ni dinañu solal tamit. Loolu tamit da cee am solo nag. Maa ngi xaar nag sponsor yi comme ni ko Marie waxee sànq, ñëw leen gaaw, émission baa ngi nii.
Xam naa sista am sax da nga leen di jox benn numéro de téléphone boo xam ne ku ci bëgg.
Numéro Gap TV bi.
Numéro Gap TV bi nga leen
77 la 592 112 112, bantuwaat ko.
77 592 72 72.
592 72 72.
Bu ko defee ngeen daal di woote ci service commercial bi, ñu fësalal leen li ngeen yor. Nee naa la nga doon commerçant wala commerçante fii ci diwaanu Mbour, yaa xam ci lépp la yëngu, bul xeeb sa liggéey, bul xeeb sa métier ba nga nekk. Kon boog daw si leen gaaw ngeen daal di ñëw fii ci Gap TV International.
Yaakaar naa dañuy dem def pause bu ndaw, dugal sponsor yi, ndax da ciy am solo. Tey nag ñu ngi doxantu ba ci madame Fall. Madame Fall la ñuy doxantu Yoof kii du moins Saly. Ñu doxantu foofu moom mu wax ñu luy tàkk te du fay. Ma jaa baa jaar nga madame Fall?
Waaw, jaar naa fa. Madame Fall
xeetu dàmp, xeetu saabu. Da temps yi saaboom laay sangoo moom.
Waaw, boo bëggee am teint bu set.
Xeetu diwam rek.
Xeetu bëgg am teint bu set, sa kanam du am picc. Nee naa la sa kanam dara du ci tache, benn tache du teg. Nga bëgg a xees wala nga bëgg a ñuul, boo yeboo nga daal di dem seeti ji ko moom.
Ak sama caméraman ji bi nañ doxantu dem laal tuuti.
Loolu moo jaadu bu ñu nee institut de beauté, boo ñëwee lépp loo xam ne luy taaral la, luy rafetal rek, dañ koy war a def ci yow, ci kaw sa bopp ba ci say tànk, dañ ko war a defar lépp ba lépp baax. Moo tax bi nga ñëwee ñu génne suñuy matériel ba génne épilatoire, épiler ko tànkam yi, waaw, épiler lépp loo xam ne karo la buy déranger ci nit. Waaw, star daal dafa war a rafet. Chez Caroline moom dañoo pare, waaw, moom boo ñëwee rek da ngay fekk pare nañu. May profité di lancer waale di wax que ni ñi ngi koy fas yéene ubbi ci région yëpp, ah waaw, fi ba Touba, Kaolack déjà ak Mbour gi ñu nekk.
Gannaaw ba ñu jógee ci madame Fall, maa ngi ciy may Babacar, maa ngi koy may Babacar bu baax, di ko may Awa Fall, sama xarit yooyu, ñoom Awa Diagne Mbodj, fàttewu ma la, madame Cissé, ah fàttewu ma ko benn yoon, Awa Brioche fàttewu ma ko benn yoon, di ko may Astuloo bu baax a baax, mi ngi may envoyé message nii, Asmaaw fàttewu ma la, di ko may Assane, sama gars yëpp maa leen ko may. Damay dugg nag famille Gaye, di ko may Aram Gaye, Mbacco Gaye, su ma limee damay juum, Adja Gaye fàttewu ma leen benn yoon, Atta Dramé fàttewu ma la benn yoon.
Waaw, man tamit maa bu ko defee ma ndërmeelu ba biir famille loo yéen di leen yooyu jox bu baax a baax, muy bay laa loo, Papa Mbay loo, loo ndaam si xumba faalo si ku jagay ndeel. Nee naa la man dama leen a bëgg, képp ku sant loo rek bëgg naa la, wala nga laale si loo yéen, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu ñoom bàjjen Adja, ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen di jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Mais nag nii lay demee 100% show moom, ku ko xam-xam ci ambiance, xam ci lu neex luy bëggal xol yi. 100% show moom à chaque fois nii lay demee. Di ko may nag Bijou Lo, fàttewu ma la benn yoon, comme que dañoo dugg ci famille Lowé.
Waaw.
Bijou Lo maa ngi la koy may ba mu am doole.
Bijou Lo, loo ndaam si xumba faalo si xuja gayndeel, man mi sax maa ngi lay nuyu Bijou Lo, di lay jaajëfal bu baax a baax, di lay
xale baax, xale gën, xale riche.
Waaw, xale bu baax Bijou Lo, kon boog maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Delphine Gomis yaa ngi may envoyé message, fàttewu ma la benn yoon. Jama Sama may dugg ba Thiès nag, tey Thiès laa jëm. Moom nag du nitu Thiès nag.
Ba du nitu Thiès. Waaw, bu ko defee
Du nitu Thiès, maa ngi koy may jama mu préparé benn famille njegéen yëpp laa koy may, di ko ziar. Kooku sama sëriñ la, sama xarit la. Mu ngi ma woo démb rek di ma wax événement bu rëy. Xam naa date bi dinaa ko communiquer après. Mais mi ngi may woo démb rek di ma wax événement bu rëy bu muy préparé biir Thiès, gàmmu gu mag, gàmmu papaam.
Incha allah.
Famille njegéen yëpp maa ngi la koy may, ndax yéen su ma duggee ci yéen rek xam ngeen damaa bokk ci yéen. Maa ngi nuyu bu baax baax jama njegéen, sama sëriñ, sama xarit. Di nuyu El Hadj Njegéen, di nuyu ñëpp daal, famille njegéen yëpp maa ngi leen di nuyu, fàtte ma leen benn yoon. Depuis Gueule Tapée nag dafa yàgg, Gueule Tapée la ñu xamante, mais Gueule Tapée taxul ñu bàyyante, macha Allah. Ñu préparé rek gàmmu gi, ñëpp nag ñëw màbb dem Thiès. Thiès day wàcc, mais ñoom duñu ay nitu Thiès, ba xam nga loolu.
Duñu ay nitu Thiès.
Duñu ay nitu Thiès.
Ëpp na ko.
Bu looy wax ci jama ak événement bi mu préparé?
Jama, su sobee suñu borom, événement bi ngay daal di préparé, jama njigéen, man Man mi sax dinaa fa daal di dikk, incha allahu.
Njigéen maam As. Non, dañuy dem Gap TV.
Dañuy dem Gap TV Mooy déplacé wu daal di ñëw ba foofu noonu si gàmmu gi sobe suñu borom.
déplacé wu dem. Njegéen maam As, xamoo lu dul kurus, macha Allah, xamoo lu dul jàpp ak julli. Marie, foo bëgg ñu dem?
Waaye bu ko defee maa ngi jaale ñi nga xam ne ñoo daal di suñu càmmeñ, suñu góor ñi nga xam ne ñoo daal di ñàkk seen bakken ci biir géej gi doon wuti ji, ba far Yàlla def dogalam, di leen di ñaanal Yàlla suñu borom bi yërëm leen te xale leen ajana firdawsi, di ñaan mbokk yi am xolu muñ ci barke borom Touba Mbacke.
Waa di jaale rek, di jaale rek Xadi la, ndax barki Démb moo Njaay rek la perte benn mbokkam, benn ku sës si moom, macha Allah. Man keroog sama yaram bi dafa daw, Marie. Wóor na Yàlla, sama dafa toog rek ñu woo ko ne ko bokkoon na ci ñu gaañu kak ci Cap Vert bi te yëgu ko woon, macha Allah. Keroog maa ngi koy jaale bu baax, di ko jaale toute la famille lay, di leen ko jaale bu baax a baax a baax, di leen wax ni yal na leen Yàlla may xolu muñ. Àddunaa ngi ni demal maa ngi ñëw la, yal nañ Yàlla fekk ci lu rafet rek. Mais tamit li nga wax dafa am solo, comme ni nga ko waxee woon au début rek, di wax ni nañu sensibiliser xale yi, na état bi génn gën see jàpp xale yi, ñu gën leen. Xale yi bëgg nañ liggéey, Marie.
Bëgg nañ liggéey.
Xale yi bëgg nañ liggéey, mais liggéey amul, mais nañ góorgóorlu, y a pas de sot métier bu ñu xeeb.
Bu ñu xeeb.
Xoola tendance ma kenn saa yi ma waxee ne ñu ne ma da ngay tendance ma benn pël, mais xoola pël yi xeebuñ dara, ñu ngi ci siiraas bi, ñu ngi ci jaayum soow bi, ñu ngi ci jaayum café bi. Ban sénégalaise, ban sénégalais kon di mooy nga gis benn xale bu góor rek taxaw di jaay ay café lu dul café Touba, dëgg la sax, mais Nescafé pousse pousse yi ban seen pël yi rek ngay gis ñu koy def, te ñoom mun naa dañoo dem immigré fii ci Dakar. Mais du wax rek xale góor yi, y a pas de sot métier, jaayum këriñ, jaayum kii, yenu sax ay kii, ay dàmba jën. Loolu yëpp kii la, métier la.
Métier la bu baax a baax. Waaye tey jii nag ki ma jox yére bi ma sol muy Baye Mokh Ba, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ne nee naa la lu mu def tey dafa sedd sama xol. Ñëw ba sama kër daal di may indil yére bi.
Ne defar na la ba mu baax.
Ne ma Sista Marie, macha Allah, man maa lay accompagner. Heure booy sol yére olof, numéro bi nekk 78 157 74 60 69, 157 74 69. Mu nekk fenn ci centre commercial bi. Mu doon xale gu am jom, macha Allah, bu bëgg liggéeyam.
Mais maa ngi nuyu Khady Mbaye, fàttewu ma ko benn yoon, di nuyu Khady Ñaa Xujja, maa ngi koy nuyu bu baax. Mais nag yaakaar naa ne temps bi instant bi daf ñoo xoj, Marie, mais nag lu duuf si nag bi xajul ci cin li lañ koy waxee. Mais dañ koy dog ba beneen yoon. Mais di wax ne amoon nañ mbégte ak contentement ñëw teew fii ci Gap TV 100% show. Nag nii lay demee, neex dàq seen xol stress, dugal ci bànneex ba ngeen toog di ko yëg seen xol di enjoy. Marie, defe naa ne sa mot de la fin ak koy gërëm, koy sant tamit.
100% show a ngi nii, nee naa la borom anniversaire yi, nee naa la jël leen seeni anniversaire ngeen envoyé ko Sista Amsa wala ngeen envoyé ma ko sama WhatsApp. Bu ko defee fii la ñuy daal taxaw, may leen dédicace, yéen a xam ci lépp loo leen di partagé, ñi partagé ko ak yéen. Di leen di jaajëfal si wóolute gaag lépp, di jaajëfal bu baax a baax sama yaay ak sama papa, di leen ñaanal wér gu yaram ak gudd fan ci barkeb Cheikhul Khadimul Khadim. Et d'ici là, portez-vous très bien. Beneen samedi ak jàmm ak salaam, incha Allah.
Merci beaucoup. Mais man tam maa ngi nuyu sama yaay Jaañ Naar, sama ndar-ndar boobu noonu, koo xam ne moo jàpp ba kenn jàppale, moo jàpp. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama frère yëpp, sama grande sœur Ndeye Khady, koo koy sama yaay sax mën naa wax loolu. Di nuyu sama frère yëpp, ñoom Youssou, ñoom Badara, su ma limee damay jum. Ablaye, fàttewu ma la benn yoon. Bira, fàttewu ma la benn yoon. Di nuyu sama belle-sœur yëpp, di leen wax ne 100% show moo fi jaaroon. Lu neex du doy, xaar leen ko, mi ngi ñëwaat ak yu tàng jër. Ate Marie.
100% show Au revoir.
lay doon.
Tàccu leen lii, fekke leen lii, lay la la la, xamaguma dara, dafaguma dara, damay soog a door, xamaguma dara. Tàccu leen lii, fekke leen lii, lay la la la, xamaguma dara, dafaguma dara, dam sama baay. Tàccu leen lii, Tàccu leen lii,